Sax pour ñu def ko ministre. D'abord, sa jàngat justement ci ambiance bi am démb au niveau de l'Assemblée nationale.
Waaw, xam nga kilifa, maanaam ñu lay yedd di la wax loo xam ne amoo lenn loo ci teg, te ñi koy déglu yi dinañ xam ne même kii lim lay wax, lu mu metti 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 metti, yàlla na ci ñu wax la ko, te kilifa nga. Loolu mooy li gën a metti. Avant moom, Thérèse Faye moo fa njëkk a jaar. Ah, kii nu mu tuddati, Mabouba Diagne moo fa njëkk a jaar. Pourtant Mabouba Diagne, Thérèse Faye jël na lu mu xalaat. Xam nga député dafa libre. Man dama koy faral di wax, ma ne ñetti métier yi, pas métier député sax du métier, ñetti taxawaay yi muy ñaari métier yi mën naa ko wax, journaliste ak avocat. Bu saa wolof jàngam bënnoon muy tànn, moom ñaar yooyu lay tànn. Xam nga lu tax? Liberté ak man cee fajal nit ki, maanaam mën a utile daal, fajal nit ki ay ronqañam wala nit ñi nga xamee ne ñu ngi leen di teg injustice. Man ñaari métier yooyu laay tànn. Su fekkoon ne ak pal lu ñuy pal ci àdduna, lenn laa ciy doon, député. Mooy li nga xam ne moom la, du ay conseil yooyu yëpp baax na, mais man fi may nekkee en l'aise parce que sama liberté dama ko téye. Loolu nag Yàlla daf ko may député. Su ko député yi xamee loolu moom moo am ay ñay lañ te pël nee na ñii la ñii la ala gay naa ko. Démb Thérèse Faye moo njëkk a attaqué Mabouba ci lu mu ko wax ba wax ko waxu ay bi muy wax affaire yi ci émission la ko waxee ak bi muy jël fésal wax ko daal. Mais Mabouba dafa ñëw nee na sax sama ay kii kii, mais danaa la tontu, ñëw wax ak moom lu leer. Te bi mu waxee ak Thérèse, nit ñi ñëpp xam nañ ne li mu wax Thérèse, Thérèse waxoon na ko xalaatam, waaye moom li mu ko wax moo gën a yanu maanaa. Te it nag dafa def résultat, ñëw taxaw. Moo tax kilifa dafa war a am crédibilité. Nit bu ko neexee xalaat ne lii nangam, mais nañ la xool. Xam nga ne Mabouba, Abdourahmane Diouf a gën a saf làmmiñ foofu, te Abdourahmane Diouf pare woon na, am na minimum 20 minutes wala lu teg pour tontu. Su jàppoon ne tey su jàppee Cheikh Bara dana ci wax, dana ko jariñ politiquement wala nangam, dana ko wax. Lu tax loolu mooy wax loo warta wax, mooy dugg ci lu sa yoon nekkul, def yi fi waa ba jiba. Cheikh Bara loolu mu wax, man mën naa ko wax ci Abdourahmane Diouf. Soo doon déglu fii sama répertoire, ñaari ministre biñ faloog léegi ñoo ci mas a wax ak man wala séq ak man ay waxtaan wala jokkalante wala sàkku dara wala nang wala nuyoo. Mën naa ne Cheikh Tidiane Dièye la ak Abdourahmane Diouf. Te Abdourahmane Diouf defu ko benn, defu ko ñaar, doon sama mag, man ci man lu bari daan def sax. Yan saay nga def yenn kii mu dajeeg yow, li muy njëkk a def mooy lëng la ba fee ne la lii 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 nangam nang. Loolu lu am solo la. Mais nag dëgg moom bu jotee, xam nga ñun bu dëgg jotee rek nañ ko wax. Léegi Cheikh Bara loolu mu def bay défendre Sonko, mais Ousmane la wax. Xam nga Tidiane dañoo reconnaissant rek. Am na ci ñoo xam ne sëñ Babacar du seen sëriñ, waaye way woowu siiw na, ñëpp di ko way: yaa fii fajeel diine mbay ay daanam ca ñëpp la war. Loolu day dëgg. Tey loolu Cheikh Bara def tey, Abdourahmane Diouf même bu dee ministre yi da ko waroon def, parce que boo faloo, waxuma ne maanaam Cheikh Bara wax na ne da ko recommandé, mais ñaata waa Pastef ñoo ko recommandé? Da ngay gis di wax am koo xam ne dañ lay woo, waaw, vidéo yi nga defoon ci Abdourahmane Diouf, mais loolu nga gëmoon, looloo tax affaire bi metti. Xanaa moo yenn workat yi wala ñi nga xam ne yàggoon nañ leen a xam ci wor wala politique politicien, bu doon ñoo ko def tey, bu doon Mimi Touré moo nekk à la place de Abdourahmane def lii mu def, kenn du ne garaawut wala nangam na. Mais Abdourahmane, patriote yi dañ ko bëgg, même bu fekkoon ne sax amoon na fu mu mos a wane àndut ak Sonko ak yooyu. Ñun ñi ñaata nit ñoo ko recommandé? Gis nga Pape Ngagne kii nu mu tudd, Pape Alé Niang, Abdourahmane Diouf, ñaar ñii seenu pal, patriote yi dañ cee wax naan ku diw nangam nangam avant muy am di ko sàkku, il fera un bon nangam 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 nangam, ku ci nekk di ko wax, parce que nit ñi xam nañu xam-xamam ak man-manam ak xarañam. Mais dafa am loolu yooyu yëpp boo ko defee nag, nit di la gis comme ni nga ko waxee, di def yëfu waaba jiiba. Loolu mooy dëgg. Xam nga tey diggante Sonko Diomaye yàqu na. Kan moo ci nekkoon di dox wala yow Sonko avant muy wax, avant muy lan la wax, dañ koo jël mu dem toog këram ne dafa jël repos. Yow nga daal ñëw jël antenne RTS wax loo xam ne président responsable da ko war a waa dina ko jël, waaye léegi na ko jël ci étudiants yi. Gis nga gor gor la, yonent bi kenn gënu koo gore, waaye lépp lu ko Yàlla wax wala nangam langam ñun la ko wax. Am na wax yu mu ko wax yoo xam ne sax bu doon yonent bi rek aaya boobu mën naa bañ a jóg.
Te suñ borom taxaw na wax ko ne ko alam yajidka yatiman fa awaa wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka ailan fa ana. Waaw, fa amal yatima fala taqhar wa ama saila fala tanhar. Teg ci lan ne ko nag wa amma bi nixmati rabbika fa xaddis. Waay waay waay, buñ la defalatee teraanga, ah, dee ko waxtaanee, maanaam reconnaissant wala suñ la nit defalatee teraanga, goreel. Wolof ne wërsëgu jàmbur ku cay wajaase war koo gërëm. Yow amoo parrainage, yow yii yëpp am, doo leen bàyyee seen coow, yow ñu utiliser la. Déggal li ko Cheikh Bara wax, ku ko xam-xam ne ku nit ñi bëgg la. Te da ngay gis Cheikh Bara, da ngay xam ne soppe bi moo doon wax ak soppeem, koo xam ne da nga ko bëggoon, lam ko seq ne ko waxaneew téere dama ko téye denc ko fa ma gën a kii, bëggoon koo jox samay doom, waaye maa ngi ci yéenay indi ko. Beneen bi mooy mu ne ko kilifa gee moo ñu téye, doo lijjanti kilifa googu. Am na député yoo xam ne ci commission yi dañ ne woon bu Abdourahmane taxaw nañ wax ne Abdourahmane Diouf bu ñëwee duñ voteel nangam, mais waxoon naa la fii ne la Sonko moo leen woo, raisonné leen. Pourtant am nañ ci droit. Am nga ministre bi di ñëw nga ne ko sa bët yi, sa sañse bi nga sañse, li nga sol lu weex, lu ñuul nga waroon a sol, voteelu ma la. Sañ nga ko, ndax loolu waxantuma la ak leneen, sañ nga ko, sa sañ-sañ la bu la neexee, ndax war nga koo def leneen la, ñàkk koo war a def moo tax sax mu raisonné leen. Ba mu yeggee dañ ko voteel. Démb ngi nii, xoolal député yi passé yépp, kenn tudd ko ci. Parce que Cheikh Bara, est-ce que xam nga liste d'orateurs yi biñ ne bëreet bi soxna si ne bëreet ñu dugg, moo Babacar Ndiaye ak yooyu kii wuñ woon, bokkuñ ci woon. Après lañ dabe, maanaam biñ ne bëreet bokkuñ woon ci ñi bindu. Mais dafa da xam naa dafa toog toog ba mu yàgg muñ ko muñ, parce que liñ leen wax la, xañ na toogoon na ne du ci wax, wala bu naree wax te waxut ci lee nangam, ba mu yàgg xolam may ko ko, parce que waa ji jaar fa ba pare. Ak Non, mais dëggantaan loolu waxtaan la, da nga leen yàpp ñoom seen biir dañuy yabante.
Dafa mel ni leen yeb daal.
Parce que tamit loolu xam nga tey mer miñ meroon tey mën nga leen a bañ a yeb ci yeneen ak yeneen, mais boo xamee ni kii ñëw mer mi ñu ko mere tax na nga wax ak ñoom, te pourtant ay kii yu technique moo fa am. Cheikh Bara moo fa hors sujet ak kan, mais hors sujet bi loo mën a nangu la ak kan, Fatou Kiné Cissé moom nan la hors sujet étudiants yi, député Fatou Kiné Cissé étudiants yi ci la hors sujet, maanaam moom newu fa di jël temps am naan Abdourahmane Diouf ak wala naan kii ak wala naan kaa wala naan lii ak naan lële, déedéet, dafa ñëw hors sujet, xam ne lii moo ko yëkkati, mu ñëw wax ca. Lan la ca wax? Dafa ñëw de A à Z, bi mu nuyoo ba pare lu mu wax, monsieur le président nangam nangam, commencé nag wax ak président Bassirou Diomaye ci ne ko nag wax dëgg yàlla am liy xew université faaw mu jeex. Te pourtant ñoom ñooñu dañoo jógoon plaider université, même seen benn naataangoo nga xam ne sax wax na lu bokkut ak fay leen wala nangam waxee nangam. Ñoom is xam nga may mun a bu sa jàppante naa kooku ci ku wutee gis-gis rek ci affaire étudiant yi. May mun a bu sa démb bu ñëwee wax ci, mais teewul ci étudiants yi da ci wax, parce que jàppante na ci ak député comme moom. Maanaam yow fi ngay Bamba fi ngay xoolee Pastef. Non, Pastef gars yi non, beneen level la. Niveau assemblée bi ak loo mën a wax mooy dafa yéeg, contrairement ak yenn nit yi nag yi ñuy wax ak yu demee noonu, mais dafa yéeg.
Mais li mu tontu nag nee na nañ kiyal xol yi.
Waaw.
Tàppe xol yi.
Tàppe xol.
Liggéeyal Sénégal.
Xol du oom bañ koy bës. Xol du oom bañ koy bës. Te lu Waaw, te lu réer ci xol, lu réer ci xol feeñ ci kanam.
Mais du wax la de, dañ tàppe xol.
Fan la mën a jaarate pour siggi? Yow waxuma la moom, waaye kilifaam képp xat na ci dëkk bi fi ne nii. Non, am na loo xam ne boo ko defee da nga ami mbokk, mais say doom dañoo am ci dañoo am ci yow cër, dañuy jàngi, sa jabar dafa am ay nawle. Te li Abdourahmane Diouf def sorteem boobu, sorte bu waaba jiiba la. Bu président Diomaye bëggee joteeg Sonko, yow bu mu la utiliser, te wax ji da ngay xam ne wax yi, maanaam wax ja lam lay niru mooy waxi ku ñu yónni, maanaam messager la. Loolu ngay liir, parce que tamit ñun expression faciale xam nañ ko. Nee naa la fii lu réer ci xol feeñ ci kanam, naan dana ko jël sax.
Ah waa, léegi fii la safe. Ana université? Bu affaire yi mettee ngeen ne na waa ji wax, gaa yëpp waaf. Koo koy bakku li mbay peex waxoon, bu laax bi tàngee mooy dugal ba pare assumer, s'assume la lay wax. Mais loolu nag, ñun Sonko dañoo sonn ci loolu. Sonko moom it moomatul boppam. Dafa am lu ñu am ci moom, dafa am loo xam ne bu koy defati nañu ciy xalaat, parce que am na ñu muy naqari. Buñ ko defee lu ko naqari, ñi koy saaga daf ñuy metti. Est-ce que saa wolof rek moo mën a toog dégg kuy saaga Sonko mu ànd ak dalam wala keneen? Am na ñoo xam ne mënuñ ko, te yooyu ñu lay def mooy tax ku mel ni làmmiñu daaru péter les plombs wala Boy Dakar wala keneen ak keneen sa jëm.